إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Mbokki jullit yi, ñi ngi nuyu ñëpp, di ndokkeelaat ñëpp gannaaw bu ñu santee Borom bi, julli ci sang bi, soppe bi, sallallahu alayhi wa sallam. Thème biñ nekkoon dañ ko taxawal. Waxoon nañ leen ko, waxtu wu nekk buñ jëlee benn thème, balaa muy jeex ñu gis suñu kanam lu ñu traversé, dañuy wax ci loola, continuer waat ba thème booba jeex. Fan yii ñu ngi woon ak yéen ci xutbatu nabawiya aljaamia alsaamila li kulli anwaai alxisaal alxayriya. Li xewoon démb, démb la tey. Moo waral ñu génne kon thème bii nii, gën a feddali, gën a soññi, gën a ñaax, gën a wane ne li ñu nekkoon du rek def ko ngir bëgg-bëgg wala fan wala créer. Te mooy lan? Mooy temu topp sa ñaari waajur, baaxe sa ñaari waajur. Thème bu am gëdd la fa Yàlla, thème bu kawe la, thème bu màgg la. Te lii wane ne temu Yàlla la, bu màgg la, bu kawe la, li Yàlla wax, ñu di wax Yàlla, wax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ku yëg ni Yàlla tudd na thème bii nii ci ñeenti saaram yi ci Alquran. Suratul Baqara dem fa, da nga fekk Yàlla traité foofu noonu diggante doom ak waajur, ni doom war a nangulee, baaxee, topp, fonk ñaari waajuram yim ko jaare. Nga ne déet, mu ñu la demaatal ci Suratu Nisaa yi, Yàlla nga koy répété waat, di ko baamuwaat. Nga ne ah, mu ñu la demal ci Suratu An'am, ba tey Yàlla nga koy waxaat. Nga ne ah, mu ne ba tey demal ci Suratul Israa, ma ngi ko fay waxaat. Kuyam ni Yàlla bu répété benn thème ci ñeenti saar, kon thème bi màgg na, am na solo, kawe na, yitteel na Yàlla, ñor na Yàlla. Arab moo ne mag lu muy waxantoo rek ñor na ko, bëgg na ko. Waaw, bu ko defee baat bi nag, amma baatu topp waajur wala waajur ci boppam rek, Yàlla répété na ko ci Alquran lu ëpp 10 aaya, lu ëpp 10 aaya di wëlbati baat bi. Waaw, benn waajur bu góor wala bu jigéen wala ñaari waajur, baat bi la wëlbati ci ay barab ci biir téeréem bi. Ba tey day wane rek màggaayu ko waajur, ni ko Yàlla, fi ko Yàlla teg. Bu ñëwee ci Alquran ba tey pour tudd yooyu Yàlla wax, indi ci leen nag. Yàlla ne: "Wa'budullaha", yéen jaam yi, na ngeen nangul Yàlla mi leen bind, amal leen, jaamu ko te xam ne moom dong la, mooy Borom bi. Mooy wax muy wa'budullaha wala tusriku bihi shay'a, te bu leen utal Yàlla mukk morom. Yàlla amul morom, amul ndend, amul bokkaale, amul nirale, moom dong la, moom kott, moom rek. Teg ci wa bil walidayni ihsaana, ba tey bu leen utal ñaari waajur morom. Waaw, na ngeen rafetal jëmee ci ñaari waajur gépp ak rafetal, ihsaana, gépp ak rafetal. Kon nañ ciy déggee ci waxi borom xam-xam yi, ñu ne kon topp waajur mooy martaba ñaareel. Gannaaw bu Yàlla santaane nañ ko topp, jaamu ko, lu ci teg rafetal jëmee ci ñaari waajur. Kon gannaaw Yàlla, Waajur. Ndax boo ne Yàlla, yonent mi ngi ci biiram, moo tax ñu duñ leen séparé. Da nga naan Yàlla rek, yonent mi ngi ci biiram. Ndax lu ñu wax baat bi laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah mu soog a mën a mat, amul différence. Kon gannaaw topp Yàlla, topp waajur mooy deuxième position, mooy ñaareelu martaba, ñaareelu wàccuwaay, ñaareelu maqaama, ñaareelu ndigal. Noonu la ko Yàlla classé ci Alquran bi. Ab yonentam tamit ñëw feddali ko, wax li Yàlla wax ci sunnaam, jaaraat ci yoon woowa ci hadisu Ibni Mas'ud, Yàlla ko Yàlla gërëm. Ibni Mas'ud mu ne moom moo laaj Rasulullah ne ko: yaa Rasulullah, yow mi Yàlla yebal si ñun ngay ndawam, jëf yi li ñuy bëri bëri yëpp, jëf islam li muy bëri bëri yëpp, ban moo ci gën, wala yan moo ci gën te gënal Yàlla? Wax jërëjëf na, lu jar a déglu la. Yow mi Yàlla yónni si ñun, nga war ñoo jottali bëgg-bëggu Yàlla, yow la Yàlla waxat ngay wax ak ñun. Maa ngi lay laaj, jëf islam li muy bëri bëri yëpp, yan jëf moo ci gën a màgg te gënal Yàlla? Allah yonent commencé tontu. Lu ko njëkk wax: assalaatu ala waqtiha. Xam nga gëm Yàlla moom limaale ko ndax mooy baas bi, ndax ki gëmul Yàlla duñ ko wax ne ko julli wala toppal waajur wala nangam nangam, moo tax tudd fa gëm Yàlla. Moo tax mu ne julli ci waxtu moo gënal Yàlla. Waaye nit ba waxtu wa paase ngay këpp këppal, li nga def neexul Yàlla. Ah man bu ci jaati tamit asiya buñ la waxee lii, contraire bi da yaa ngi koy dégg ci lañ la wax. Comme julli ci waxtu moo gënal Yàlla, kon julli si lu dul waxtoom kon neexul Yàlla. Te loolu ak a bëri léegi, ah, surtout suñu mbokk jigéen ñi, xëy di leb, di leb Yàlla, di leb Yàlla, di leb Yàlla ba gannaaw gee ngeen xaaral ma fay sama julli yi, bombardé ko benn yoon. Te bu Yàlla ñëw yebal malakal mawti, amul xaar, moom du la xaar. Su fekkee yaa ngi yor ay bor, julli goo gee bay fay bor yooyu noonu, te diggante bi maanaam Yàlla jël la fi nga demaale ay bor yow coobare, est-ce que loolu wóor na? Xam nga problème bi mooy ñun dañu sóoraale dee ñu si bëri. Xaaral ba guddi wala ba suba wala nangam nangam, wala man gone laa doogoo mag, am mooy war dem màkk, ñu ne nga aman te fi teel na, man ndaw laa, xaaral ma dem ba si kanam. Ah, ku la wax ne da ngay nekk mag? Kenn xamul. Laa ta'tiikum illaa baxtatan, mbetteel rek dee moom day bette rek. Waaw, day bette. Même sax bu dee ba si amee ay leer leer, médecin wax la ko wala Yàlla yenki wala am joxe ay signes tamit, doo wóolu 100%. Da nga naan xañ na mën naa wér wala mën naa xañ na ma def wala ba wala nga jéem a pour sa bopp. Waaw, kon day bette. Mu ngoog, mu ne ko julli ci waxtu, mu ne ko ak ban ci laaj ba léegi, mu ne ko topp sa ñaari waajur. Foofu la borom xam-xam yi déggee ne kon topp waajur mooy ñaareelu martaba ci islam. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko jihaad ci yoonu Yàlla. Kon ngoog, beneen bi wane gëddu importance thème bi ak ne thème mu Yàlla la, moo ko tëralal boppam, du kenn. Yonent Yàlla Yaxya ci suuratu Maryam, Yàlla ngi tagg yonent Yàlla Yaxya, tëggeewu ko lenn, tëggeewu ko mën a jàng, tëggeewu ko taar, tëggeewu ko lenn. Te ba yawmal qiyaama ñu ngi koy jàng, daf ne Yaxya de nekkoon na wa barran bi waalidayhi, ku nanguloon ñaari waajuram la, ku bëggoon ñaari waajuram la, ku toppoon ñaari waajuram la. Te walam yakun jabbaaran asiya, nekkutoon jabbaar mooy ku jàggi, doon mbëru ak di mooy ndigalu ay waajuram. Kon ñaari ñoo leeroo, topp mooy dënge, wala nga dënge rek mooy topp. Moo tax mu ne wa barran bi waalidayhi, waaye nag walam yakun jabbaaran asiya. Abu Hanifata, ku ne xam na ko, borom ngir la.
Saxal liñ nekkoon rek ak wane ne te mu Yàlla la. Daan na ñaan waxtu wu nekk, waxtu wu nekk bu julliwaan ñaanal ay waajuram, di balu Yàlla ay waajuram, di saraxee ñeel ñaari waajuram. Allahu akbar. Ci lañ nekkoon démb de, ñaan ak saraxel leen. Xool liñ gënoon a bëgg ñoom, waajur bu góor bu jigéen ñi génnee ñaanal Yàlla, jéggalu leen, ñaan suñu bopp, ñaanal ñëpp. Loolu te mu Yàlla la. Abu Hanifata, Abu Hanifata daan na génne chaque weer 20 dinar di ko saraxeel ñaari waajuram comme solde. 20 dinar jamono bi boo ko doon wàcc tey ci fi mu toll, ci li ma si mujj a xam, dana mat 50 000 francs. Loolu bu njëkk yombul de. Waaw, chaque fin du mois mu farataal ci boppam génne 20 dinar pour saraxal ko ñaari waajuram. Kon mbokk yi, nañ xam ne lii bëgg-bëggu Yàlla la ak ab yonentam. Te it nag mbiram xel la, mbiram xel la. Dama lire bis benn document muy wax même boo demee ci tubaab yi bu njëkk bu yàgg, surtout grec yi, ñoom ñu ne fonk waajur wur sax ñu xaaree ko ndigalu Yàlla wala ab yonentam préfet. Déedéet. Loolu mu ne xel moo nangu ne yow ki nga jaar nii, fi mu la jaaral nii, ba nga mel nii, toll nii, nekk nii, kooku boo amee xel mu wér war nga mën a nangul ñooñu njukkal, ñooñu bëgg ñooñu. Mu ne loolu jëm sax dem ci ay diine. Lii ñoom wax nañ ko. Lii boo demee si même yunaani yoon yi sax loolu lañ wax. Waaye yunaani yoon ñu ne laaju sax mbiram Yàlla nee na, yonent nee na, waaye xel rek moo war a mën a nangu loolu, war ko mën a jëfe. Kon mbokk yi, comme ñun dañuy wax ci actualité yi, te démb la nekkoon actualité fii ci Daaru, ñu jël thème bi génne ko pour ñun ñu gën cee jariñu, jariñ si mbokk yépp, ñu gën a taxaw ci fonk waajur, gën a taxaw ci ormal waajur, gën a taxaw ci teral waajur, gën a taxaw tamit ci ne gannaaw Yàlla waajur la. Tey koo ne moom la rek, ku ko sax boo amee xel day gëm ne danga koy nax, mais loolu wérut. Kon ci gàttal, ñu ngi ñaan Yàlla dégg ko ànd ak jëfe, bañ bokk si ñu Yàlla tànn, bañ fonk Yàlla, fonk képp kum leen fonkloo ak num leen fonkloo. Ñaari moo fi am de: képp kum leen fonkloo ak num leen fonkloo. Lu mu leen mooy lu amul xel, comme te ni ñuy fonkloo Kaaba gi, waaw, dem leen Màkka aji, def leen nangam, yooyu Yàlla ko digle, moo tax ñu koy def. Kum leen fonkloo mooy nit ñi ñëpp, waaye rawatina ki njëkk na te jiitu gën a yey si yow gannaaw Yàlla mooy ñaari waajur. Bu ko defee dinañ ñëwaat incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu ko neexee te Yàlla ko neex, ñu ñëwaat ci, ndax thème doo ko ubbi rek bàyyi ko noonu, dafa laaj ñetti poñ yoo xam ne moo ëmb thème bi. Mooy ñëwaat ci incha Allah ci ngëneelu ku topp waajur nag loo ci jëlee, ak safaana ku ko topp ci waxi Yàlla ak waxi Rasulullah. Wastaghfirullah, inna Allaha ghafurur rahim. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر الكافرين، وقاتل الكفرة. اللهم عافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وأعطنا فيمن أعطيت، وبارك لنا ما أعطيتنا، ووقنا شر ما قضيت عنا. اللهم زد لنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وامنحنا ولا تمتحنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا رب الموحدين. اللهم ألف بين قلوبنا، ووحد صفوفنا، واجمع شملنا، واجعلنا قلبا واحدا، واتجاها واحدا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. هذا بلاغ للناس، هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، وليعلموا أنما هو إله واحد، وليعلموا أنما هو إله واحد، وليذكر أولو الألباب. أقم الصلاة.